Takkante fële ci Hollande. Bi ñu demee ba 2008 ñu koy doog a nangu takkante ci France. Ñoom ñuy doog a ñëw di ko dugal Afrique. Mooy li Ousmane Sonko tuddee wax Malanso. Ne ko ba muy nekk fi lu fi am la, parce que moo tax tur bi am fi. Amuñ ci woon problème te lu ñu toloore la. Mooy comme li mu wax ak yooyu. Jusqu'à ngeen ñu koy imposer. Loolu la baatam bi li muy wax noonu, sens bi foofu la jëm. Jusqu'à ngeen ñu koy imposer, parce que problème mooy ñun ñëpp gisoon nañ ci suñu xew yi. Mais bi ñu jógee tey takkante Hollande, takkante France, bëgg nit ñuy takkante mu yegg si foofu. Ci la nit ñi commencé di jóg, fu ñu leen fekk duma leen, wala bu ñu leen suulee ñu summi leen. Loolu mooy li nga xam ne moo am. Léegi ñun bi ñuy waxtaan loolu ci ànd sàmm jikko yi ak yooyu, loolu bokk na ci ay juristes yoo xam ne loolu la ñu xelal. Te ci comme ci côté boobu la ñu dem. Te it Ousmane it ca début ba, xam nga Ousmane moom Yàllaa dogal. Kenn mënu ko vaar ci yemeen bi mu ñëwee dafa signé par réserve, parce que daf ne amoon na ci ñenn ci waa Ànd Sàmm dañu jàpp ne lu ñu bëgg dañ la koy imposer. Te loolu ña fa nekk tey, comme mën naa la jox ku mel ni Karim Gueye wala ñeneen ak ñeneen, ñoom li ñuy doxee lañ bëgg dox, ñëpp doxee ko. Lépp nag fi la ma fekk nag, wax dëgg Yàlla am bañ koy signé ji, ba ñuy dem di ko yóbbu ensemble, te oto yi ñu am, Bamba Dièye taxaw, député Alioune Souaré taxaw ak keneen ak keneen, ñu ne nañ dugal Babacar Mboup fii, dugal fii, daal ne Karim Gueye ñu dugal la fii. Karim dafa njëkk a bàyyi na mu dugg ak keneen ak keneen. Babacar ne ko diw, mu ne ah, mu ne ko est-ce que du ngeen kii ngeen doon kenn avant Babacar di daaneel, fel na gémmiñu Babacar ba naan ko xamoo sa bopp, commencé wax waxi réewande. Man maa woo Adama Mbow ne ko kii dafa réew. Li ko Babacar di wax terewu ko, daf ko wax ne ko ñoom nañu jël au lieu nañu nekk ñett, nañ doon benn xale ci biir. Pourtant man jeune laa comme moom, mënoon naa dem ne moom fi ñu dem dama fay dem, mais damaa taxaw ànd ak discipline toog foofu comme ni Baba kii Imam Alioune Badara Ndao toogee xaar ñooñu. Ba ñu yeggee ensemble dugguñu ak xama dem moo tax dugguñu. Parce que tamit gis nga dëgg boo xasee jot dañ ko war a wax ci ni mu demee. Lii waxoon nañ ko ne nañu xool fexe ba nga xam ne ñi leen ciy jàppale muy seen ndey, seen bàjjan yi. Mooy képp koo xam ne tey parce que allié nga, mooy nga sañ a taxaw ci presse teg sa kaas boo xam ne dafay fësal góor jigéen, wala nga taxaw fësal nangam, wala ngay wax di leen ci xabtal, wala téléphone bu génn mu am daray góor jigéen wala petit propagande, ñu xam ne góor jigéen bi lii buñ ko daanee 7 ans lañ koy tëj. Ki leen ciy woowal di leen propagande ci presse soo ko waxee, wala nga def benn xew boo xam ne, wala nga def ko ci këyit, ñu ne 5 ans lañ lay tëj wala 2 ans. Loolu la ñu waxoon ne nañu identifier daan yi. Dëgg nag man dëgg may rey, fu ma nekk moo may rey, lii la ñu waxante woon. Maa ngi tuub soxna si.
Ma mi nga continuer ci Cheikh Abdou Bara Dolly bi demee dafay déposer benn projet de loi ñeel criminalisation de l'homosexualité. Pourquoi attendre ba tey jii gouvernement bi yëpp ñu koy doo ko def?
Ñoom lu tax ñoom mu ngi tàkk.
Mi ngi tàkk.
Mi ngi tàkk.
Mi ngi tàkk.
Dama bëggoon mu gën a Lu tax ñoom lijjantiwuñu loolu bi ñu fi nekkee?
Non, mi ngi tàkk. Li mi ngi leer.
Ñoom xamuñu def nañ fi 12 at yoo xamante ne ñoom seen durée mandat ñaata la sax, député yi?
5 ans.
5 ans.
Ah, ñoom boobu ba tey kon ñu ngi door a mën a wax léegi ci mbiri góor ak jigéen.
Non, Bara Dolly ci ñun la bokkoon boobu opposition bi.
Woo Bara Dolly, gis nga yow li nga lim fii sànq, feebar yi nga ne ngasak lan ak lan.
Xureer jàmm.
Yooyu yëpp moo booleen ko góor ak jigéen yi. Góor ak jigéen yi moom, wax dëgg man damaa xamul sax, man dama am problème parce que man sama problème mooy man saa wolof jigéen ñi ni ñi ni moole.
Dëgg dëgg.
Sa xel mi nekkul ci leen, yow Yàlla xiiru la ci leen. Lu dul ngay dem ci ah na ma Yàlla baal, ñoom daal xam naa Yàlla may na leen rek daal, ñoom daal doon mbiri góor ak jigéen yi daal bun nu sonal. Xam nga wax ji lan la? Pour man dañu nekk, ils sont en train de détourner les Sénégalais de l'essentiel. Ça wala bàyyi ba ma concentré wu. Ñu ngi Ñu ngi ñuy détourner de l'essentiel.
Déet, man kay yaa may déconcentré.
Parce que fu mu nekk nii, man j'ai l'impression que ñoom ñoo parewul pour dem Assemblée nationale. Ñoom ñoo parewul pour taxaw ci wàllu déclaration de politique générale. Man impression boobu laa am. Parce que Abdou Khadre, dëgg dëgg dëgg, Assemblée nationale am na fay député yu cuune nag yu fa ne, yoo xamante ne li ñu fa jot a gis malheureusement ci parcours dafa rafetul ci image, te sénégalais yi dañ koo doyloowul bu baax. La question de l'homosexualité, tout le monde sait position bi ci Sénégal am. Loolu soxlawul sax ñu ciy susciter débat, parce que àdduna du yàgg ba fii Sénégal ñu légaliser fi homosexualité.
Effectivement.
Bokkul suñu culture te amul benn diine ci diine yi ñu reconnaître te ñuy dund fii ci Sénégal yu ko nangu. Donc c'est un faux débat. Wax ji kay mooy il y a une polémique boo xam ne moom la ñuy semer. Ñoom finalement dañu yaakaar ne état bi mooy tenter ay manœuvres yoo xamante ne pour ñu mën a jëm vers l'essentiel, mais ñoom ñoo pareegul pour loolu. Ils sont pas encore prêts pour cet exercice. Te nañu ko pare nag bu baax, parce que gëm naa ni buñ ci waree toll, ce sera un exercice bu difficile ci yenn ci ay députés.
Opposition bu bees bi.
Ah oui, bu baax a baax a baax. Li ñuy évoquer ay notion de motion de censure ou pas.
Motion de censure tamit bu amee, ce sera pas la première fois mu am dans l'histoire.
Waaw.
Mais ce qui est clair mooy bu nu ko defee, balaa ñoo génn Assemblée nationale, Diomaye jëlaat décision am. Te ñoom boo ci moytuwulee, ñoom liñ ciy encourir, ñeneen duñ ko ci encourir en fait.
Nu may waat Ousmane Sonko.
Te ñoom ci fin de mandat la ñu nekk. Donc aujourd'hui
Mais nga jàpp ni ñoom tamit calcul yooyu defuñu ko.
Ah si, bien sûr que def nañ ko.
Waaw.
Waaye ñoom
Kon c'est sans risque, mën na nekk loo xam ne c'est sans risque, la déclaration de politique générale bu.
mën na bañ a nekk sans risque bu fekkente ne ñoom nangu nañ ne lii c'est un exercice normal boo xam ne dëgg-dëgg bu ñu amee ay points yu ñu relaté yu négatif, ils ont le droit de le dire.
Waaw, effectivement.
Dëkk day am opposition, Abdou Khadre. Ñëpp mënunoo àndandoo far ci benn côté. Mais dama ne ñoom nañu waaj, ndax Assemblée nationale la fa nekkoon mel ni marché, c'est-à-dire que loolu lu bari dina changer et ça c'est clair et net que ñun bëggatuñu ay députés yu ni mel yuy nekk biir Assemblée nationale. Bëgguñu ay députés yoo xam ne ci politique rek la ñu war a taxaw. Et puis ñoom bu ñu demee sax bay défendre kenn ci seen parti wala ku muy doon président Macky Sall, daf leen abandonné, dem Maroc di liggéey liggéeyu GP ci Macron, liggéey GP la di moom lay liggéey, abandonné leen, bàyyi leen fii.
Macky Sall waay. Waaw.
Donc ñoom, est-ce que jotul dëgg-dëgg ñu réfléchir ci seen avenir politique ñi jot a nekk xale te dese lu bari ci wàllum politique? Est-ce que duñu xoolaat bu baax nu ñuy taxawee? Ndax wax dëgg Yàlla, dans tous les cas mënuñu aujourd'hui déterminer wala tirer une leçon ci histoire du Sénégal ak ci ñoom parcours bi ñu fi def te nit ñi duñu naqarlu luñ fi jot a liggéey. Et malheureusement, que ça soit ci ñaari pouvoir yépp, ñoom ñëpp dañoo lajj ba ci ñetteel bi sax, que ça soit le législatif muy Assemblée nationale, il y a eu beaucoup de points yoo xam ne askan wi dañ doon xaar ñu jël ci yenn décision ñu njuy askan wi. Bu dee exécutif bi, ni ñu gérer dëkk bi baaxul. Bu dee judiciaire bi, il y a eu de la bamboula ici, ñuy tëj ñiy bàyyi ñeneen ña ca des. Kon échec total la en 12 longues années. Aujourd'hui, il s'agit pour le Premier ministre def exercice bu am solo. Les questions concernant l'homosexualité, buñ ci yeggee dinañ ci jot, dinañ ko traiter. Mais pour man, il y a des questions beaucoup plus urgentes. Par exemple, le ministre des Finances dafay dem Assemblée nationale. Loolu c'est bien parce que moom ministre bu bees la. Am na ministre bu ko jiitu woon bu voté budget ministère des Finances biir Assemblée nationale. Donc évidemment que moom bu ñëwee dina wax prédécesseur am li mu fi jot a fekk, ne serait-ce que pour la clairvoyance, que mu leer ci boppu askan wi ne am na lu mu fi fekk, am na loo xamante ne itam ay orientation yu bees yu mu bëgg jox finance su réew mi, surtout que dañoo def yàggul dara baisse de prix, donc dina influer notamment sur les finances de l'État. Donc aujourd'hui, loolu yëpp c'est des questions importantes yoo xam ne nanu xam ne ci jamono bi ñu ne ak ci jamono yi ñu jëm biir Assemblée nationale autant que sur les plateaux, on n'a plus envie de parler de politique kese, on veut parler d'expertise. Xam-xam la ñu bëgg, idée la ñu bëgg ak ay propositions yu jëmale askan wi kanam. Te képp ku ciy cuune ndaare rek ngay jël, ndax boroom xam-xam yi rek ñooy continuer di avancer.
D'accord. Ñu wax itam ci lu jëm ci général Souleymane Kandé bi nga xam ni itam dañ ko daal di honoré foofee ca France. Indi woon na coow nag ginnaaw bi nga xamee ni am na ñu accusé Ousmane Sonko ni moom moo ko affecté à New Delhi, te loolu ci ressortu président la bokk, xëy na njuumte la woon. Mais tey jii dañu gis bi Macron bi le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye joxee foofe jógee foofee ca France, ñu teg ci ay fan yu néew général Souleymane Kandé, Macron daal di koy honoré. Am nu jàpp ni rek dafa am lu lalu ci ginnaaw loolu.
Moom koy honoré sax ay sunu ay njiit yoo xamante ne danoo liggéey ci wàll boobu yàgg na, c'est pas la première fois. Mais problème bi du lu fekk mu honoré ko, parce que général Kandé, Yàlla nay njiglaayam, c'est bien pour lui.
Waay.
Mais au-delà de tout cela, timing bee baaxul. C'est que Macron moo ñu yab. Man na xool naa yëf yi, man tourné naa ko, tourné waat, wëlbati wëlbati waat. Man daal Emmanuel Macron, lu tax moom mu yaakaar ne li mu daan def ak yeneen chef d'état bu ko defee ak bii day dox, man loolu def na ma kaa.
Est-ce que itam la dernière sortie de Ousmane Sonko nekkul loo xam ne daf ko metti ba léegi?
Mais dernière sortie bu Ousmane Sonko, visite bu Bassirou Diomaye moo ko mujjee.
Waay.
Booboo mujjee Bassirou Diomaye Diakhar Faye, il est allé en France. Moom Emmanuel Macron moo ko nuyu ak ñaari loxo, moo ko teeru ca marché ya, moom la defal déjeuner. Xanaa kay dafa jàkkaarloo moo xam ne siiri tigi la amal affaire et que booy la comme moom.
C'est
Te dina leer dans sa tête et dans sa politique que ñi mu daan séqal ak kii du lu benn. Te xam na ni mu falo. Pour la première fois ci ay élections ñu organiser ko, parti boo xamante ne parti bu bees la, am autant de pourcentage, 54 % bu ko askan wi fal. Ci ni mu ko fale, contexte politique bi mu ñu fekk ak danger bi ñu nekkee woon ci situation boobu, Afrique ñëpp yaakaar ne Sénégal dafay sombre. Kon war naa xam ne guerrier tigi la jàkkaarloo. Léegi nag moom li jëm ci accord yi jëm, parce que Macron jeexal na. Ce qu'il fait, tente de faire, c'est.